Beneen boo xamee ne nag tungu ne du teew ñu nataal gaynde géej waaye ngi nii Mame Wallo dëbb TikTok bi ba mu mokk rumbax rumbax. Mame Wallo, loo joteek xale boobu nekk ci xaritu maam, ex xaritu maam Ndiaye la woon, xaw ma nu ñu koy waxee, Zal Mbaye, jox ko Madior, jox ko leer gi daal. Beneen bu dem beneen ñëw. Quel est le problème, Mame Wallo?
Man de loolu aare su kooku jotewu ma ak moom dara, wax dëgg Yàlla. Xuloowu ma ak moom, xeexu ma ak moom, tudduma ko, taasuma ko. Keroog lañ toog fii, ñu débat am fi. Ñuy toog di expliquer seen xuloo bi ñu xuloo fan yi.
Mook maam Ndiaye.
Non, moom xuloowut ak maam, jubóo na ak maam bu yàgg.
Jubóo na ak maam,
Toog nañ fii def émission fan yële passé.
Ok.
Ba ñuy wax ay seen maam Ndiaye ak moom Zal Mbaye. Ma ne kii Bamba, kii Zal Mbaye jubóo na ak maam Ndiaye. Ba Bamba ne ma loolu kañ la, ma ne ko Zal Mbaye ku ko xool xam ne alalu maam Ndiaye la.
Ndeysaan.
Alal rek moo dellu ci loxol boroom. Parce que nit ñi duñu bàyyi nit ko ànd. Nit ñi duñu bàyyi nit ko ànd. Soo xulowee ak nit, dafa am ñoo xamante dañ lay gën a goofale. Soo gisee ni Zal Mbaye doon defee, xam ne du definu Zal Mbaye. Ndax buy live di wax, am na ñoo xamante dañ koy woo téléphone di ko gën a rakkaajuloo. Te ñi lay woo di la rakkaajuloo ak di la jaxase ak sa nit, tey jii bu sa problème méttee ba métti, duñ la taxawal. Nit ku nekk da ngay xool ki nga xamante ne nii mooy ki lay jàppale, mooy ki la bëgg, mooy ki la téye, mooy ki la def ku mu bokkal ndey ak baay nga téye ko. Ñuy nekk nag dañuy xuloo. Keroog wër na seexu naa xaddim Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar, tudduma ko fi. Benn nit laa ci te tudd ko ci, parce que kooku dañoo xaw a jege ñoo, moo tax mu tudd ko ci. Ma waxal ne carrément, parce que nit ay nit, boo ànd ak ay nit ñu napp teg sa ginnaaw, dangay ànd ak ñoom te Yàlla tax. Yéen ñii xale, ku mag ki tamit ànd ak ñoom te Yàlla lañ tax, mel ni jàpp ne ñii kat samay rakk lañ, samay doom lañ. Te Mame Ndiaye Savon noonu la jàppee xale yi. Mais saytaane fu mu xajul lay dugg.
Lay dugg.
Nit ñi bu problème amee, version bu ne danga koy dégg, mais ku ci nekk boo wéetee di nga xam ki ma mën a dimbali ak kii sama xarit kan la. Kon moom bu ma waxee fii keroog sama émission ba mu egg, moom waru cee dugg. Waruñu ne ko Mame Wallo mi kat yow lay waxal. Man Mame Wallo mii tey gaynde Géejawaay du ma delloo 15.
La ilaha illallah.
Bàkke Seexul Xadiim, man du ma mës a delloo 15. Xam nga duma delloo 15? Man damaa ñime.
Gaynde nga de.
Man.
Mais maam, ñeme nga affronter Zal Mbaye?
Man ragaluma. At ma ma juddoo ku ragal juddu ci. Te moom xam na ne carrément jeeg bi ragalut. Ku ne ma génnal ak li ma ak lu ma la bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa xam nga ne balaa ngaa daaneel sa kàddu ma taxaw ne jàdd maa ngi.
Alaaji, man daal seetaan naa.
Parce que man góor du ma tëkku, man jigéen sax du ma tëkku.
Seetaan naa vidéo bi.
Li maam Waalo yàq, tuddul tur nag, xaw ma ndax moom nga doon waxal am déet, mais li nga yàq kooku weñu si takk dina dee. Te gis naa Sénégalais yi tamit ñeneen ñuy reprendre vidéo yi di wax cas bi kan moo koy àtte, kuy régler li loolu moom gis naa ko.
Ba kaa bi dafa tàng.
Yii.
Kaa bi sax daa di tàngut de.
Non, tàng na nag, parce que xam nga tàng
tàngut.
Maam Waalo jokko Maajoor jokko leele.
na. Xam nga tàng Parce que tàng weesuwul mu wax nga génn tontu ko.
Parce que xam nga moo tax du ma géer te du géer. Doomu buur géwël la.
Eh waay.
Moom man tam ma nekk doomu buur géwël, ñun ñaar ñëpp suñu juróom-ñaari maam yëpp di ay géwël. Kon moom bu taxawee bu nee xaa rek, man ma ne woo rek, ku ne dina xam sa woo jaak fa aaja.
Waaw, mais Mais nag Mame Wallo.
fu mu jóge. Mais man Du ma moromam.
Mame Wallo. Xam nga man sama problème, xam nga non, Ali Ali.
bay jàmbarante ak moom.
Ali.
Du moom tamit du sama morom ba may jàmbarante ak moom.
Ali Man dama seetaan ñaari vidéo yëpp, mais ba tey bon man dégguma mu tudd sa tur.
Kii tam
Man tam dangaa dégg ma tudd turu kenn.
Waaw, d'accord, mais kon lan moo tax ñu bëgg a jël problème bi def ko yéen
Mais ku ci nekk nag alaaji, kii tudd tur, kee tudd tur, waaye ku ci nekk wax bu dafee noppee koy dégloo.
Saytaane yi rek nag.
Mais nag maam Waalo.
Damaa bëgg di ruma saytaane yi rek.
Xaw ma koo doon waxal, waaye ka nga doon waxal moom am na foo ko jàpp, am foo ko téye.
Saytaane yi rek. Saytaane yi rek, parce que saytaane yi dañuy xool bu problème amee dañ koy gën a augmenté. Bu tayee ñu yónnee ma vidéo, bu subaa ñu yónnee ko wala ñu yónnee keneen wala keneen, ku nekk di ci jëm jéem a jël sa wàll. Te fii bu wax dikkee di nga xam fa mu jëm fan la.
Loolay neexal réew mi.
Man nag Mame Ndiaye Savon sama doom la. Mook Fanta Mbuub Maa ngi nuyu waale Mbay Njaay, sama doom jooju nga xamante ne ni tubaarkàlla macha Allah laf cat.
Faramaare ni nuñ bëggee diw sama doom la.
Ba muy gone ba tey liggéey rek la xam. Mbay Njaay, Njaay ma siré borom yëmbal, ñàkk tedd rek la xam, xamul daray ñàkk fayda nag. Kenn mësu koo dégg ci kaa ak ci détail, te kenn du ko yóbbaale nag. Moom ci dooleem rek la Njaay ma siré yaakaar.
Mais kon yow su ma la déggee su ma la déggee su ma la déggee yow sa problème ak Zale Mbaye da ngaa bëgg mu sedd.
Waaw.
Da
Non,
Déglu ma.
ngay jënd glace quoi.
ñemewul delloo avance boobu de, loolu daa ñeme ko.
Kan mooy dellu grâce?
Da ngay jënd glace.
Waa léegi maam Waalo, vidéo yi léegi kay yow kan nga doon waxal? Ki nga doon waxal
Allah,
Non, dafa laaj.
moom xaw ma kan la, mais li nga ko yàq.
Mais yow dafa laaj, yow da ngay jënd glace wala jëndoo glace?
Waaw,
man de Serigne Touba xam ne ne man at ma ma juddoo fa ñu jaay galaas sax juddu.
Non, da ngay jënd glace wala jëndoo glace?
ak li la kooku wax yëpp.
Lan la ma wax?
Ah, ñun seetaan nañ vidéo yi maam Waalo, da ngaa wax delloo ko moom tamit, moom da ngaa wax jox ko moom mu wax delloo la.
Mais moom lim ko wax moo gën a garaaw.
Waaw woy.
Man daal en tout cas man Maam Ndiaye Savon, man Maam Waalo Ngom.
Mais maam wala dafa am ku la ne bu ci waxaat wala.
Maam Ndiaye Savon, man Maam Ndiaye Savon ci boppam wax na te li mu wax loolu la mooy am. Xam nga lu tax mooy am? Parce que moom jubóo nag Ndiaye Mbaye Maam Ndiaye Savon, moom jubóo nag Ndiaye
Galas galas am na,
Non, glace moom amul moom.
galaas amu fi de. Moom jubóo nag Maam Ndiaye Savon te Maam Ndiaye Savon moom xale bu góor bi daa bëgg Maam Ndiaye, Maam Ndiaye bëgg ko.
galas am na.
Démb lu mu ko defal?
Gis naa mu ñu maam may na ko 1 million.
Taraanga gu bëri, taraanga goo xamante ne nii tey jii ñi ko doon jàmbaaje àdduna du neex ba nu tegal ko, ba nu teral ko teral boobu.
Sànq gis naa ko muy live jël 1 million yi téye ci loxo
Ku joxe 1 million yi?
Maam Ndiaye moo teral Zane Mbaye 1 million na ko demal uti ci bagage jaay.
ma. Maam jox nga kii dool kii wala maam Waalo comme yàgg na loo jox nag ne ñooñu tamit ñu ngi xaar.
Man Maam Ndiaye yàgg na maa jox te man jox jox taxul may waxal Maam Ndiaye.
Waaw non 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 non, Alaaji, wax dëgg ne xa histoire moom boo ko àttee moom.
Xam nga lan moo tax may waxal Maam Ndiaye? Alaaji Mbay, xam nga lu tax may waxal? Déglu ma, man xam nga lan moo tax Maam Ndiaye ko ko laal laal ma. Li Maam Ndiaye di dund man dama koo dund.
Muy lan?
Muy lan? Di ànd ak ay nit, muy góor nag di jigéen, nga nekk ak ñoom. Man benn avant may am saal bi laa sama saal bee benn néeg laa yoroon, ma mel ni pàccaam mel ni bii kër entière la ma jox. Sama néeg bi da daan fees dell ba duma am fu ma toog.
Ndeysaan,
Su may tëdd di galangu wala ma wàcc ci suuf di tëdd, muy samay moroomi doom ak samay moroom di am nekk ak man te Yàlla tax, may nekk ak ñoom te Yàlla tax, di jëleen teraanga goo xamante ne nag darab daaw ma ko lal 2 fan. Léegi dinaa lal sama darab weeru Yàlla, kenn du xam ñaata darab laa am.
Dangaa dàq nit ñi.
Dàqu ma leen parce que doo ci mujjee lu baax, doo lebal nit lu baax mu fay la ko.
Dafa defaraat taxawaay bi.
Damaa defaraat sama toogaay, dama koo defaraat ba mu jekk, manqué sama jàmm di sama oral laa nekk ak nit ñi di tranquille. Boo waree liggéey ñëw defaru, ñëw fa ñëw toog.
Kon daal yow léegi su ma la déggee, ah, su ma la déggee.
Wuyul Alaaji,
Yaa ngi dégg? Damaa bëgg nga déglu ma.
Alaaji di nga ñëw foofu.
Nit bu la defalee lu baax danga ko koy fay ci jàmm, bañ ak làmmiñ ñëw dëkk, ñuy ànd ñuy xuloo, ñuy bañ a xuloo ku nekk doo ànd ak moom, mais xuloo day yem.
Ah, maam, jënd nga glace.
Xam nga la ma tax xuloo day
Waxu Alaaji bi ñor na.
Maam, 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 maam.
yem? Déglu ma, ma wax la. Man lan laa jëndee galaas? Ma yee mooy leen ma wax loo ma wax loo.
Non, genn géejawaay li vidéo yi ñu seetaan ñu wax non bu ñu mënoon teg vidéo yi fii, barke Yàlla dañ koy teg.
Ah, mais dafa laaj. Non, même bu dul gaynde, même bu dul gaynde géej waay. Yow dafa laaj, même bu dul gaynde, affaire gaynde géej waay yow.
Sama diggante Fanta Mbuub ak Maam Ndiaye Savon, affaire de naqari deret, ñooñu samay doom lañ. Ñoom ku ma laal da leen di laal, man tamit ku leen laal daf may laal, parce que ñoom ñoo ñuy ànd ak moom mënuñoo yàgg ak Maam Ndiaye ba gën maa yàgg ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye oto boolewu ma ak ñoom, moom palace boolewu ma ak moom, avion yi tey boolewu ma ak ñoom. Xale yi dama leen a yar, ñu nekk ci samay loxo nag, ñu bëgg ma teg ma place.
Version Ali, version yi changé na.
Léegi waaw, léegi waaw léegi waaw, maam Waalo léegi non, waaw, d'accord.
Waaw, version mënul changé de. Barke Allah ji Fall, version mënul changé.
Non, version yi moom changé na moom.
Léegi kon li nga doon wax ci vidéo bi, li nga doon wax ci vidéo bi, loolu kon yow yaa ko kii woon nii rek di ko wax wala loolu amul kon?
Version yi moom changé na moom, wax dëgg Yàlla.
Yéen dem fi ne li ngeen bëgg doo am, du ma ko def.
Waaw, mais lan lañ bëgg?
Jàmm am na Njaay kii nu tëri sax
Nañ xool leneen,
Ah, vraiment,
kii Maam Ndiaye Savon.
nañ xool leneen, nañ xool.
maam jënd nga glace.
Maam Ndiaye Savon nee na ko bu ko bul tooñ, bul tooñante kii sa yaay la, te man ku ma tooñ ku nekk duma la bàyyi noonu.
Waaye Alaaji, waaw d'accord, maam Waalo, comme yow comprendre ne neen jàmm dellusi na.
Mais yow bu la laalaatee da ngay jugaat. Dafa ndànk, bu la laalaatee da ngay jugaat.
Jàmm dellu si wut de, jàmm dellu si wut de.
Ah
Maa ngi toog di préparé di xaar sama tu ma sama ku ma ne ma li ma la xamal di nga jénn wax li nga ma xamal.
Alaaji, ñoom ñaar daal kenn waxul sa turu morom, waaye Sénégal yëpp xam nañ ku ci nekk ki ngay waxal.
Bu ma tax a wax ku ma ko wax di nga jénn ta di nga jénn wax li nga wax, li nga bëgg a wax.
Moom wax na loolu, déglu
Déggoo ma de, buy ma moom na jénn bu dee moo ko wax te man lay waxal, na jénn wax ne kii kat lii laa ko xamal.
léegi yow kon li nga doon wax ci vidéo bi.
Xam nga dafa am yenn xuloo yoo xamante ne nii du arrangé kenn ki, te man xuloo bi dérangé wu ma, xasante bi gaaduma moroomam, Waaye moom bu dee loolu la bëgg rek, moom du arrangement woom. Man magam laa, yaayam laa, léppam laa.
Non, yow da nga ko xam avant quoi.
Te xam naa ne nag moom bu xam na ma bu baax.
Xam nga ko avant.
Mais da nga ko xam yow,
Man tam xam naa ko bu baax.
Non, da nga ko xam avant quoi.
mais dafa am loo xamal yow, dafa am loo xamal.
Moom daal lu ma xamal moom.
Loolu moom wax na ko ci vidéo bi alaaj.
Non, loolu non, yow laa laaj, moom ñëwagul yow.
Non, yow yaa wax moom.
Fii koo xamal xamal na la.
Kon yow bu génnaate da ngay génnee li nga ko xamal.
Fii koo xamal xamal na la.
Alaaj, kii li mu wax ci vidéo mun cee dolli leneen leneen lu mu ci dolli mu tuuru.
Ah, lu ne wax nag ko de.
Déggoo ma de.
Ya dem ba génne yérem bi ne sama yére bi yaa tax xaw ma buggatuma ko sol.
Waaw.
Canapé bi Sénégal commentaire yi foo tourné ñu naan canapé bi.
Mais lan moo tax bëggatoo sol yére bi? Lan moo tax bëggatoo sol yére bi?
Sama ngoro ma ko mayatut.
Ndax lan? Xanaa du yére boo jënd ak sa xaalis?
Ndax la waaw
Ok.
Mais lan moo tax bëggatoo ko sol?
ak tailleur bi la doon andi yére bi, canapé bi, kan commentaire yi foo tourné ñu naan canapé bi.
Ba pare canapé bi tamit vraiment tamit nag canapé bi maam li nga ci wax doy na waar.
Maam Waalo
En tout cas daal moom na leen xam li nga xamante ne ni ñoo ki la bëgg. Nit booy ànd ak ki la bëgg, nga ànd ak mu bëgg la, danga koy téye.
Mais canapé bi yow bi nga gisee canapé bi yow,
Nit boo bëggee nit mu bëgg la, da ngeen koy téye.
moo ko wax de, ne leen fii laa leen ne fii
Su ngeen xuloowee na wax ji yem.
mais canapé bi
Man tudduma ko, taasuma ko, néewuma ko diw yow laay waxal, néewuma ko
laa leen fekk.
waa canapé bi laa bëgg nga revenir aat.
lenn. Ba mu génn di ma attaqué,
Waaye doo ñëwaat ci canapé bi.
xuloo maag moom, xeexu maag moom, ba mu génn di ma attaqué. Te mu ma attaqué ma du arrangement woom, du arrangement woom de.
Canapé bi laa la wax. Maam de bëggut a wax ci canapé bi.
Non, maam bàyyi na canapé bi mu sedd.
Canapé bi
Vidéo bi xanaa ko supprimer kon sa TikTok.
dindiw ma dara.
Waaw, mais kon doo wax Alaaji canapé moom comme man comprendre naa, alaajee comprendre.
Canapé bi mooy lan?
Yow gis nga canapé bi ni nga ko gisee noonu la rek.
Maam daal li ma wax li nga wax ci vidéo nee na
Waxa waa ay la nag, wax day jeex, wax day jeex.
ma bàyyi noonu, ma bàyyi noonu.
Mais nag maam jënd na glace nag quoi.
Non, wax day jeex, jënduma dara.
Mais xool, mais non non
Non, parce que grand papis mu ngi si
Non, wax
dafa laaj.
commentaire yi bëgg na xam li ñuy wax lan la, wala ma bàyyi mu sedd.
day jeex.
Man moom vidéo dama ko këru, li ci maam wax yëpp mun naa la ko wax de A à Z.
Déedéet.
Non, li mu ci wax moom wax yi nag dafa garaaw de, li ci maam wax dafa garaaw.
Ah oui, ci tailleur bi andi woon ñaw bi ba nga maam génnee yërëm bi ne yére bi bëggatuma ko sol.
Ba pare man d'après bi ma seetaanee vidéo bi nee naa waa ji dina génnaat defaat vidéo de, parce que wax yi
Waaw oui, mais waa ji xam naa nag dafa xam ni maam da ko téye ci code mu noppi. Mais Alaaji, man fi ma bëgg ñëw ak yow comme maam wala Alaaji, comment se fait-il que góor gu ne léng toog ci ay plateau, xaw ma palaasu xeesal la ñuy wax, xaw ma lan, di laay fak di manièroog yu kenn xamul, ñu di ko du ñun ba axaru zaman la ñu nekk wala nu mu demee? Non, comprendre mu quoi, parce que góor goo xam da jox ko maajoor jox ko leer nga koy wax ak jigéen ñi, luñ la jiiñ yaa ko def sa bopp, ku ñuy jiiñ xaw ma dëmm fekk la ngay soccoo yow leeru liir.
Ali, man moom wax dëgg Yàlla lu mënti am dafa am yoo xam ne bëgguma sax di ci prononcé wu, parce que damay wax ne à chaque fois côté people booy seetlu li ma ciy wax sax du bari, parce que dafa am détails yu bari yoo xam bëgguma ci dugg te bëgguma ko ma ci dugal, comprendre nga.
Ah oui,
Mais dafa am war nañoo changer waat caractère yi, defaraat jikko yi.
surtout
Sénégal xamuñu fu mu jëm, parce que des fois da ngay toog yow da ngay seetaan sax yenn, da ngay dugg ci internet mais da ngay am kersa. Parce que li tax ngay am kersa, da ngay gis góor des fois di am benn comportement boo xamante ni vraiment c'est pas homme.
waaw,
Te gentleman daf ci am loo xamante ni war nga koo sax rus ndax say waajur yi la jur du sax mook jigéen juy am comportement góor ñoo yem.
non billaay
Donc daf ci am loo xamante ni gars yi nañ defaraat jikko yi quoi. Loolu, cette vie terrestre elle n'est pas éternelle. Cette vie terrestre elle n'est pas éternelle. Dunduk suuf gi noo saxul, te ku gëm Yàlla gëm dee, bari na loo xamante ni war nga koo sóor.
ay nay dëgër,
Celle de l'au-delà nag moom elle est éternelle, lu jeex. Bu fekkee nag da ngay jël sa dund gi tey gi nga xam ne xamoo suba déwén la wala xamoo suba la, bu ko jëndee bee dul jeex, da nga amul xalaatu àdduna.
laaj nay dëgër waay barkal xol.
À part nag bu kin wax ju ni bu weesoo, comme ni Alaaji Mbay wax rek laay dëggal, parce que jamono ji Ali dafa tas. Même nekkuma na ci cadre li amoon démb ak bëkki démb daal, mais jamono ji tas gi mu tas mooy lenn.
Moom jënd nga glace bi.
Pour nga gis jigéen góor Yàlla ci réew mi, ngeen baal ma ak ñi may seetaan ñi nga xamante ne ay góor Yàlla lañ, soo leen tuddalee sax borom ñaari tur yi dañuy mer, parce que dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar, dafa nekk loo xamante ni luñ nëbbatul la, dafa nekk loo xamante ni dañ cee ànd ak fierté.
Non, phénomène la.
Parce que nit ki bu dee dangaa am kër ndey, am kër baay, donte yow sa yaay bu ngi dund, Di la xool ngay def benn melokaan bi. Sa yaay bu la mën a fàdd nga dee sa nga mu fàdd la nga dee. Gis nga sàcc, man dama naan kun man ku sàcc sa yëf, soo ko mënee rey sax nga rey ak nga rey ko. Man duma baal sàcc, waaye sàcc sax moo tane góor jigéen. Xam nga la tam moo tane góor jigéen? Sàcc bu la Yàlla dimbalee nga am ndimbal Yàlla, nga gis ko la ñaanal, mën nañoo raxas say loxo ba mu set. Nga bàyyi.
Yaa ngi dugg cadre ñaari tur yi de.
Mais dëgg lay wax nag, Alaaji, billaay barki Yàlla.
Yaa ngi dégg, nga bàyyi parce que yaa ngi koy def mais nekkul lu la gënal. Jigéen bi nekk ci milieu it mu ngi koy def mais doonul li ko gënal, lu day daw rek ngir ak njabootam, di daw rek ngir bañ a ñaan, di daw rek, di daw rek ngir bañ a ñaan. Kon ñooñu lu pour nit defar leen ak a yomb, pour nit jaamu Yàlla ci ñoom ak a yomb, parce que fii luñ mënta faj amut. Waaye góor jigéen nit mënu koo dindi ci nit.
Subhanallah.
Doola doola tan nag xam nga gan nga gën a yab jigéen ji nga nekkal mu gën mu sonn ci yow, foo toog jaram du rafet.
Alaaji.
Dangay dégg ay wax sa yoon du nekk ca wax ja, nga jël moom leen ko sa bopp. Tanga ne dangaa am kër ndey, danga ne dangaa am kër baay, tanga ne damaa war a trouver ci réew mi ëllëg. Góor jigéen mooy laas koo xamante boo deewee ñu lakk, xoola ki ñu fi lakk fan yee.
Kaolack.
Kooku rek exemple la, kooku rek exemple la. Ñu lakk ko, ndayam nekk ci àddina gi di gis doomam ji ñu lakk ko, lan moo ko gën a metti?
Barki Alxuraan.
Lan moo gën a metti loolu? Yéen a mës a gis lesbienne bu dee ñu lakk ko. Yéen a damaa bëgg nga déglu ma, waaye ba tey façon bi kenn mësu koo gis.
Ñoo yem àtte de.
Mësoo gis ñu ne kii kat ci milieu la nekk dafa dee, kenn du ko dugal ci armeel. Kii kat dafa jël yëfu jàmbur, kenn du ko dugal ci armeel. Dañ lay xubba tari la ay Alxuraan yu doy sëkk, teg la ci aw yoonu jébbal la sunu borom.
Kon lesbienne, kon lesbienne.
Yow nag déglu ma rek, xaw man défendre ma ñooñ de,
Non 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 non, lesbienne moom buñ ko suulee ci ay armée at def nañ lu dul yoon, ñoo yem àtte.
damaa bëgg nga déglu ma. Ñooñu ñoom ak Yàlla, ñoom Yàlla moom ñoom la amal affaire.
La ilaha illallah.
Waaye imaginel yow tey da ngay nekk góor jigéen nga dee ci koñ, ci sensé sa noon mooy woote benn armeel bu gën a jege dina woote.
Mais mooy yoon.
Waaye dama lay expliquer rek, moo tax dama lay firnde ne dafa nekk loo xamante ni jarta tiitaroo, jarta sagoo, jarta ndamoo, jarta wax ne maa la gën a ñaaw làmmiñ, maa la gën a neex làmmiñ, su ma salar ñi ko doo salar ñi ko dëkk bi toj. Yow nga bëgg ko nekk ci internet bi,
Alaaji.
Ami Ndiaye mu ne, Ami Ndiaye nee na nga kaako canapé bi.
Non, ala am Njaay, loolu bu ko yàkkamti dama la koy kaa man vidéo boobu dama la koy jox.
nga bëgg ko nekk ci internet bi, bëgg ko nekk ak say mbokk yaay. Am na góor jigéen yoo xam ne seeni mbokk bu ñu xewlee rek dañ naan tey damay sàjj, yii tey damay tontu. Ana ji góor ak tontu, xam nga góor lu muy tontaloo ndayam dem liggéeyi.
Dem ñafe ji.
Booy wax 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 jëfini góor Yàlla, waaye boo waxee ne nii tubaarkàlla, boo nee tubaarkàlla masha Allah,
Gentleman de bu doxee ñëw war nañ xam ne gentleman la.
Waaw, d'accord, parce que man li
wax fii wax fee, jaxase sa bopp ba boo la sa mag xoolee wala sa yaay dee rek lay bëgg.
billaay
Du fier quoi.
dee rek lay bëgg. Non Alaaji, te li ci gën a garaaw, làkkatuwuñ, dañuy taal, waxuma la dañuy def vidéo toog, dañuy taal live, yëkkati li ñuy jaay, ñëw leen ma dëbb réew mi ba mu mokk.
Làqatuwuñu, nëbbatuwuñu, live.
Da ngay yaakaar ni Maam Ndiaye Savon mooy wax, mais comme Maam Ndiaye bu live ba noppi mu toogaat di live, yow Maam Ndiaye ngay gisaat ci sa ay bët, parce que façon de parler bi, manière yi ñuy def ba pare. Li ci gën a bon, jigéen ñi dañ leen ci encouragé, di leen wax ay moytul sa noon ak yu kenn xamul bari.
Pourtant nag jigéen ñi encouragé wuñu leen nag, encouragé wuñu leen de, parce que nit ku nekk yërmande ngay ànd ak moom,
Non non non, da nga koy gis parce que ñoom ñooy nekk seen live yi di leen seetaan, di leen seetaan. Waaye ma
Non non non, loolu du yërmande. Xam non, xam nga loolu du yërmande.
yërmande ngay ànd ak moom, yërmande mooy lépp, boo yërëmee rek.
Xam nga loolu du yërmande. Xam nga non, dañuy waxtaan, dafa am loo xamante ni phénomène la bu xew.
sa tata.
Nit ñi dañu dem ba dañ ko banaliser. Xam nga dafa am kilifa gu ma daan dégg muy wax ni quand le malheur devient banal, il se généralise et s'érige en règle. Lu bon bu xewee day bari ñu koy def ndax dañuy jàpp ne dara newu ci, dañuy jàpp ni daa bon rek. Comprendre nga? Mais dama lay wax benn affaire, daf ci am lu bari loo xamante ni dañoo nekk ci réew moo xamante ni dañoo am ay valeur. Xam nga valeur yi mooy lan? Mooy nit saa boo yeewoo war nga si li nga war a njëkk a sédd mooy sama famille. Sama famille, xam nga mooy lan? Sa famille du jox leen ñu lekk rek, du jox leen ñu naan. Sa famille da cee bokk. Tey jii li Maam Waalo wax, imagine nga faatu, sa famille dëjël la, ànd gunge la, yóbbu la ci ay armeel, ñaanal la. Waaye dara gënta ñaaw ñu yóbbu nga faatu, ñu lay yóbbu ci ay armeel, ñu ne du fi dugg.
Gis naa ci koo xamante ne nii barke Serigne Touba Mbacke lu garal laa lay wax, ay mbiram sax fesalu ko woon, ndax yoroon na jabaram yor léppam ba bi muy nelaw jabar ji dafa nekkoon kii en état. Serigne Touba laa la waatal, Touba lañ ko yóbbu, xool la fi mu gaañoo, te kooku fesalutoon ay mbiram, bokkutoon ci ñuy wax ci internet bi di sàllal ñëpp bu mag, mais nekkutoon loo xamante ne da koo manifesté wu daal.
Mais moom la woon.
Bi mu te dañ bi ñu ko yóbbee Touba daf ñoo egsi rek waa amee neen diw tàngam kii noonu la tudd, ñu ne ko waaw, mu leen du fi dugg.
Ci Yàlla.
Barki sëñ Touba, xoola googu gàcce.
Lu gën a ñaaw loolu.
Hôpital lañ ko yóbbuwaat dencwaat ko, toog nañ lu yàgg, kenn xamul ci ay sëkk lañ ko denc, kenn xamul ci ay filao lañ ko denc, kenn xamul fu ñu ko denc. Te kooku tamit liggéeyut loo xamante ni sax ndeysaan ci xañ na rek moom dund na ko, mais comme li tax man am na ñoo xamante ni ñoom ñëpp a yem.
Non, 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 kooku amul lu mu bu fekkee dund na ko rek amul lu may
Dund na ko, ñoom
Maam kay maam
défendre.
ñëpp ñoo yem.
li xam la ma ci déranger ndeysaan bi nga wax ndeysaan.
Waa xam nga ma li tax ma naan ndeysaan, nit ku nekk war ngaa mën a def li tax soo deewee Yàlla jox la cër ak sénégalais yi ak ñi nga bàyyi.
Ndeysaan.
Mais loolu diine moo ko wax.
Parce que am nga ñoo xamante ne ni tey gënoo leen ci nday, gënoo leen ci baay, yow ngay def lu lay xeebee aari rasul.
Xam nga Ali, bu diine waxee bu diine waxee sentiment amatul.
Sentiment amatul foofu.
Il faut appliquer li diine wax.
Moo tax ma ne nit ku nekk dangaa war a mën a sàmm sa digganteeg nit ñi ak Yàlla, ngir boo deewee ñu mën laa suul suul bu normal.
Daf ci am loo xamante ni même boo ko nëbbee Yàllaa lay weer.
Léegi de fi mu ne nii armée di jaaro ya Pikine nag foo waaye di dem ku ci nekk góor jigéen bu nekk da seeni liste fa ne ku ñu indi ñu ne la ale, ku ñu indi ñu ne la ale doo dugg,
Am nañ fa liste. Waaye Mame Wallo,
ale doo dugg ngay dégg. Barke Seexuna Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba doo dugg.
Ak lu mu tam daal Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu
Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu.
Mame Wallo amul barke Serigne Touba.
xeet googu quoi.
Ah
Waaye seen liste fa ne dañu mën a
Non non, Yàlla nañ Yàlla musal ci xeet googu
xam nga man tey
recenser ñëpp.
franchement.
jii nit waruma def lu ma naqari sax ma jéem taxaw di seen ab wala may dugal TikTok di wax, parce que man am naa fu ma waxee, man am naa ndimbalal Yàlla, am ndimbalal nday ak baay ba ma am fu ma ko wax fu ma waxee. Kon su ma nekkee ci yenn yi di TikTok sax ak di wax, mais xol du ëm ba nu koy bës. Te am na ñenn ñu ñoo xam boo leen dawee dañ naan dangaa ragal. Am na nit ñoo fi bàyyi, waaye am na ñoo xamante ne nii buñ bëggee taxaw wax rek boo nee maa ngi nii taxaw.
Gars yi war nañu góorgóorlu daal di xool bu ñu dëgër.
Yàlla nañ Yàlla musal nag ci yenn yi, ci yenn góor yi. Yàlla nañ Yàlla musal ci yenn góor yi. Damaa xam ne góor ak jigéen ni mu neexee, yow nga àppoo góor ak sa moroomu góor rek, booy toog di wëngalu, booy dox di munoo dox normal, ah foo toll mititu biir di nga koy jàmbate ko mu lay sonal, hôpital bu muy dem fekk la fa ngay faju. Kooku góor gu koy def ku nekk, barke Seydina Muhammad, jàmmi àddina ak àllaaxira doo ko am.
Déedéet.
Wallaahi barke Seexuna Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba, parce que góor Yàlla la war a doon.
Gentleman.
Booy wax di si jot, ku la nuyu nga si jot.
Barke Alxuraan, barke moom sax.
Man loolu laa xam. Loo mën a nekkee nekkal góor Yàlla da si jootal nga jox nit cër.
Non, boo sujootul sax mais nga dégage, xam ni gentleman nga quoi.
Waaye góor am na góor ñoo xam Alaaji Mbay, am na ñoo xamante ne soo leen gisoon sax ñu bëgg laa jox loxo danga naan nii, parce que am na ñoo xamante ne dañ ko manifesté wu, xeesal nañ ba weex, nëbbatuñ dara ci li ñuy def.
Ku ma si jox loxo bu ma la talaata.
Suñu waxee rek nga naan ne non non non, kii moom bëgguma sikk ak moom leen. Yàlla nañ Yàlla musal ci yooyu doom.
Amin waay.